Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, nañu bokk déglu qissa bi insha allahu taala. Buñ noppee ñu xool yan jàngat lañ ci mën a am. Qissa bi, ñaari xarit la woo yoo xam ni dañoo yàgg ànd, ànd nañ lu yàgg. Benn bis benn xarit bi ñëw ci moroom bi ni ko: "Man de, maak soxna coiffeur bi nekk ci koñ bi, ñun ñooy nekk maak moom, maanaam ñooy génn, maanaam damay génn ak soxna coiffeur bi." Xarit bi ni ko: "Ah?" Ni ko: "Waaw waaw." Moroom ji ni ko: "Waaye nag problème bi leen rek la, mooy man ak ndaw si benn bis dong la ñuy gisante, te bis bi li ñu gisante du yàgg, tuuti la ñuy gisante rek mu daal di demaat, te loolu doyuma ci soxna si." Waa xarit bi wax ko ko ni ko: "Loolu doyuma ci soxna si." Mu ni ko nag: "Damaa bëgg nag nga jàpp ci, damaa bëgg nga jàpp ci." Xarit bi ne ko: "Nan laa ci jàppee?" Mu ni ko: "Da ngay jël benn bis ci semaine bi, nga dem ci coiffeur bi ni ko: damaa bëgg nga may wat, defaraat sama karaw geeg yépp, maanaam altine gu jot wala talaata gu jot wala àllarba gu jot, maanaam tous les lundis rek wala tous les jeudis wala tous les mardis dinaa ñëw rek nga defaral ma sama bopp beeg yooyu yëpp daal." Wax ko coiffeur bi. Mu ne ko boo ko waxee ba mu d'accord, boo watoo ba àggal rek nga nekk di waxtaan ak moom ba mu jël temps, ndax ma man nekk ak soxnaam si, def ak moom li may def ak moom balaa muy ñëw ma pare. Xarit bi ne ko: "Ah, loolu kay mën naa ko moom, danaa ko, loolu kay du benn problème." Dem ci coiffeur bi wax ko, proposé ko loolu. Mu ne ko: "Ah, loolu kay sawar naa ci, ndax man loolu damay liggéey rek, su ma amee kay kuy watu si altine bu jot, ah, bëgg naa, baax na kay." Léegi nag xarit bi suy dem di watu ji ci coiffeur bi rek, day woo xarit ba ni ko: "Maa ngi dem." Su ko defee nag moom mii di génn ak soxna coiffeur bi daa dem ca kër ga. Su ko defee rek nekk faak moom, nekk faak moom ba ay aajoom fajo, mu daal di dellu kële pare. Maanaam diil boobu la ñu teg daal. Ñu di ko def nag lu yàgg, ñu dema dem ba léegi xarit bi watu ji miinante naa coiffeur bi, miinante nañ léegi, nekk nañ ay xarit sax, ndax gis na ci moom ay jikko yu baax, jikko yu rafet, nekk na ku ubbeeku, ku baax. Ñu nekk ay xarit nag ci loolu muy watu si ak di waxtaan ak moom. Benn bis xarit bi daan watu ji nag mu ni: "Man comme que coiffeur bi sama xarit léegi, xam naa ci moom jikko ju baax, waaw, est-ce que jaadu na may nëbbu secret si? Déedéet, jaadootul de, xaaral ma wax ko dëgg gi, ndax kii sama xarit la léegi." Ah, mu daal di koy woo benn bis ni ko: "Ah, damaa bëggoon nag ñu waxtaan, ndax man bi ma fi ñëw di watu si ba léegi daal seet naa ci yow jikko yu baax, jikko yu rafet, ba fi mu toll nii maag yow ay xarit lañ, wax dëgg Yàlla mënatuñu nëbbante dara." Ni ko nag: "Damaa yor benn waay fële, sama xarit la woon, moom nag mook sa soxna si dañuy bëggante, dañuy génn." Daa di koy nettali problème bi tax moom mu ñëw di watu si ba lii lépp judd. Ni ko: "Saa yu ma ñëwee rek ma nga ca sa soxna sa di mooy ak moom Yàlla, mënutuma la kaa nëbb nag, ma wax la ko ci dëgg." Coiffeur bi ni ko: "Ah, loolu de doy na waar, waaye man awma soxna." Allahu akbar. Coiffeur bi ni ko: "Waaye man awma soxna." Waaye ne ko: "Nga ni?" Mu ne ko: "Ah, man de awma soxna de, man kay ba léegi nii sa yëful laa, maanaam célibataire laa." Ah, xarit bi daal di jóg dem. Ndekete yoo moom saa yu daan watu bi rek, xarit bi ci soxnaam boppam la, ci soxnaam si lay dem, maanaam soxna xarit bi. Subhanallah. Maanaam saa yu demee watu ji rek, maanaam xarit bi watu ji soxnaam la xarit bii di dem moom. Comprendre li may wax? Ok. Maanaam xarit bi doon sëq ak moom jël bi pour mu dem ci jabar coiffeur bi, ndeke waa ji da ko ndax moom bu demee rek ci jabaru xarit bi lay dem. La ilaha illallah. Cay waay. Léegi nag foofu la histoire bi di yem, falaa ko yemale, falaa ko yemale. Léegi nag nañ dugg ci jàngat yi, ndax histoire moom xam nañ la ca war a topp. Léegi lan mooy jàngat yi, sëriñ bi? Jàngat bi mooy, gis nga xarit bi nga xam ni moo doon dem ci coiffeur ba pour yombalal xaritam bi mu dem mooy Yàlla ak jabari coiffeur bi, moom lim yéene woon jabari mbokkum jullitam ci jabaram la dal.
Yéene néeg la borooma cay fanaan. Kon moom mi ngi yombal, maanaam mi ngi yombal benn waay pour mu moy ak Yàlla jabari waajee, ndeke yoo la muy yombal lépp ci jabaram lay këpp ci. Allahu akbar. Jàngat bu njëkk baa ngi noonu, mbokkum jullit. Bul nekk mukk wasila, maanaam bul nekk moyen mukk ngir nit di lor sa mbokkum jullit ci lum yëgul. Bul nekk moyen bi mukk, sëñ bi, ndax saa boo nekkee wasila, boo nekkee moyen bi, jàpp ne dana këpp waat sa kaw. Lu waaye lépp la ñu lay fay. Loolu mooy jàngat bu njëkk. Ñaareel bi nag mooy xarit bii du xarit, xarit bii du xarit. Waaw waaw, maanaam xarit bi ñëw ni ko maa ngi bëgganteeg jabari coiffeur ba di ko nax, kooku moom du xarit moom, ndax bu doon xarit du nax xarit bi di tëdd jabaram. Waaye xarit bi nangu dem ci coiffeur bi ñuy tëddee jabari jàmbur, moom it du xarit. Lu tax ma wax la ko? Xarit dëgg dafay wax ak xaritam ci dëgg, lu mu metti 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 metti. Sun borom nee na: al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqin. Yàlla nee na xarit yi nga gis fii ci àdduna bi, ñu xaritoo di àndandoo di bëggante ci naxante ak ci mooy Yàlla ci réer, nee na suñ demee yowmal qiyaam dañuy soppiku ay noon, dañuy doon ay noon. Maanaam xarit bi nga xam ne dafa ànd ak xaritam ci naxanteeg ci mooy Yàlla ak ci wedd Yàlla ak tegante dil, yowmal qiyaam dañuy soppiku doon ay noon. Te buñ doonee ay noon, sawara la leen jëme, ndax sawara ku fa dugg rek da ngay doon sa noonu morom. Dañ fay nekk naan ko yaa ma dugal ci lii, yaa ma indi ci lii, lépp ak yow la, su lu woon yow. Maanaam sawara ñépp ay noon la ñu doon, dañuy xuloo rek, ci lañ dëkk. Waaye nag suñu borom mu ni illal muttaqin, ba mu des xarit yi nga xam ne dañoo àndoon ci ragal Yàlla. Mooy ñan? Mooy xarit boo xam ni saa boo bëggee def ak mooy Yàlla mu dindi la ci, saa boo bëggee def lu bon mu dindi la ci, saa boo tooñee it mu woo la ne la yaa tooñ. Kooku mooy xarit bu ànd ak morom ja ci ragal Yàlla ci dëgg. Du nangu mukk xaritam di mooy Yàlla, du nangu mukk xaritam di tooñ, du nangu mukk xaritam di def naka sudul noona. Lu metti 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 da koy wax dëgg gi ñu àndaat. Kooku mooy xarit bu ragal Yàlla. Yàlla nag mu ni ñooñu àndoon ci ragal Yàlla, bu yowmal qiyaamee moom seenu xaritoo dafay wéy, te bu wéyee nag àjjana la jëm, ndax àjjana moom xaritoo rek fa nekk, amul noonu. Waaye sawara amul xaritoo, noonu rek fa nekk. Kon Yàlla ñu Yàlla boole ci almuttaqiina gi Yàlla di wax, Yàlla na ci Yàlla boole. Ba ca des mooy xarit yu baree baree bari fii ci àdduna, buñ àndee ba yowmal qiyaam dañuy rëccu wante di móolu wante, ndax sun borom nee na: wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxadtu maa arrasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxis fulanan xalila. Nee na Yàlla mu ni yow Muhammad, bàyyil xel ëllëg yowmal qiyaam dana am ay xarit yoo xam ne dañ daan ànd fii ci àdduna, bëggante lool, lu ne di ko séq di ko defante. Waaye nee na suñ demee ba yowmal qiyaam, ñi daan tooñ, tooñkat yi mooy bàyyi fi sa soxna dem si soxnay jàmbur yi, sa xarit di la ko nëbbale. Ñoom ñépp ci tooñ lañ nekk, ndax kii dafa maanaam ñaari xarit dañoo tooñ. Xarit bi tooñ na jabari xarit bi, tooñ xarit bi ci boppam, tooñaat coiffeur ba ci tuuma ji mu koy teg naan ko soxnaam si lay moyal Yàlla. Xarit ba ca desit tooñ na coiffeur ba, moom may dem di ko nëbb ngir ñu moy ak Yàlla soxnaam, bu doon dëgg la. Kon ñépp ci tooñ lañ nekk. Yàlla nag mu ne yowmal qiyaam tooñkat bi dana matt baaraamam, wiccax ko ba wiccaxu rëccu, màttug rëccu, di wax naan: ay waay neexoon Yàlla day ma àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp li may digal te bàyyi mooy Yàlla yi. Ndax balaa kenn ragal Yàlla dangaa topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na day mattu di rëccu naan: ay waay ndey ndaw ndey neexoon tey ma ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lim may digal ak lim may tere ma wattandiku ko. Da koy wax ba noppi rek teg ca naan: yaa waylata laytani lam attaxis fulaanan xalila. Ay way neexoon du ma ànd ak diw di ko jàpp xarit. Ay neexoon waay ma bañ a xamanteeg diw. Ay neexoon du ma xam waay sàngam waay sàngam. Lu tax lu la diw def? Yàlla mu ne: laqad adallani an dikri ba'da id jaani wa kaana shaytaanu lil insani xadula. Nee na day wax ni xarit bii moom moo ma fank, moo ma lor, nax ma, réeral ma, Ba nangumaa topp Yàlla. Su ma ko daan wax ak mooy Yàlla, moo ma ciy dimbale, moo ma koy yombalal. Dama daan fekk ma toog, mu naan ma kaañ def nangam ju bon ji, kaañ ànd lii, jàppale ma ci lii, lépp di lu bon. Ba tey maa ngi ci fii sawar si tey. Ay neexoon ma bañoon a xam diw, neexoon ma bañoon a ànd ak diw. Nee na xarit yu mel nii noonu la ñuy waxante ba yowmal qiyaama. Yàlla nañ ci Yàlla musal sëriñ bi, Yàlla nañu ci Yàlla musal sëriñ bi, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na benn taabii bu baax bu baax loolu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu koy wax Bilal Ibnu Saad, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Daf daan wax ni: axun laka ida kullama laqiyaka dakaraka xazaka fi rabbik xayrun laka min axin ida laqiyaka wadaa fi kaffika dinaran. Daf daan wax ni xarit bi nga xam ni saa bu dajeek yow dana la fàttali sa cër ci Yàlla. Axun laka kullama laqiyaka dakaraka bi xazika min Allah. Nee na xarit boo xam ne saa bu dajeek yow dana la fàttali sa cër ci Yàlla. Nee na xarit boobu day moo gën xarit bi nga xam ne saa bu dajeek yow teg ci sa loxo bi xaalis. Kon xarit bi lay fàttalil sa borom, di la wattandikuloo mooy Yàlla yi, di la yombalal ak topp Yàlla yi, di la wax dëgg su wax dëgg jotee, wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Nee na xarit boobu day moo gën xarit bi nga xam ne fu ngeen dajee rek mu ne la téeméer ngi baa junne ngi baa ñaari junne ngi. Kon sëñ bi, nañu ko bokk bàyyi xel noonu ñëpp. Kon nañu bàyyi xel ñi ñi àndal, waaye buñ xasee ba àndit nañu bàyyi xel ànd bi, nañu ko ànd ci ragal Yàlla. Ndax wolof day wax ni: wan ma sa xarit ma wala ki nga doon. Dégg nga ko? Arab yi day wax ne: qul li man tusaaxib aqulu laka man anta. Wax ma ki ngay àndal, ma wax la yaay kan. Kon nañu xool ñi ñuy àndal, waaye buñ xasee ba ànd nag, nañu ànd ci ragal Yàlla, ndax ñu àgg ca yawmal qiyaam di bañ a rëccu, bokk ca ñay wéyal seenu xarit bay biir aljanna. Yal nañu ko Yàlla yombalal. Kon lii ma doon waxtaan wi, bokk jullit, maa ngi am njortu ni ñun ñëpp mën nañ cee bokk jariñu, ndax léegi rek ma def ay xissa ba noppi indi sama jàngate bopp, waaye yéen ngeen am ci jàngat yu ko gën a bari lool, ndax man sama xel dafa gàtt, ndax seeni jàngat sax mooy gën a bari. Léegoo-léeg ma def waxtaan ba àggal, nit woo ma ni ma: man de jàngat naa ci lii, jàngat naa ci lii, ba man damay mujj sax am ci ay xam-xam yu bees ak i jàngat yu bees. Kon maa ngi njort ni waxtaan wi mën nañ cee bokk nun ñëpp jariñu, te Yàlla na ko Yàlla yombalal nu jariñu ci àdduna ak àllaaxira. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.